Bonjour les amis internautes, bienvenue dans la famille Fifi et Billy. Tey nag Fifi nekk fii, daa dem toggi reer, mais dama doon lire sànq journal ci ngoon si, gis limogeage yu Moussa Diop mi nga xamante ne moo doon directeur Dakar Dem Dikk. Ma bëggoon Sekk ak yéen waxtaan bu ndaw ak analyse boo xamante ne jot naa ko def ci diggante Macky Sall ak troisième mandat. Dañoo seetlu ne après Sory Kaba bi mu jotee wax ci troisième mandat bi, Moustapha Diakhaté dafa ñëw moom it répéter la même chose ci troisième mandat. Maanaam ñoom ñëpp bu ñu xoolee ak Moussa Diop, ñoom ñëpp dañ contredire ne Macky Sall amul droit def troisième mandat. Waaye bu ñu xoolee, les conséquences sont les mêmes. Maanaam après aussitôt, même pas une semaine, Macky Sall day jël décision, ñoom ñëpp limogé leen seen place. Donc loolu lan la ubbi? Boo defee jàngat ba ci biir a biir, da ngay xool ne Macky Sall daa am signal bu muy jox Sénégalais yi. Loolu ba ci biir dafa mel ni Macky Sall li xew Mali, xew Côte d'Ivoire, moom loolu moo nekk ci xelam. Fu mu nekk nii daa bëgg présenter wu troisième mandat, waaye bëggul ñëw rek waxe ko directement, déedéet, dafa bëgg léewtoo ak Sénégalais ba ñu def ci seen xel ne Macky Sall mi ngi jëm foofu. Nga xamante ne bis bu demee ba ne day présenté wu, du bett kenn, maanaam réaction yi sax dootul demee nu mu waroon demee. Ci côté opposition bi, seetlu nañ ko, opposition bi Macky xaajale na ko pare. Waaye am na beneen analyse bi ñu def ci diggante Moustapha Diakhaté ak Moussa Diop. Ñoom ba ñuy def réaction di génn, dafa mel ni dañu xaw a mere Macky Sall, ndax bi ñuy waxee xol lañ doon waxee. Boo xoolee ba ci biir, dañu meloon ni ku xaw a mer, maanaam di clash sax li nga xamante ne mooy troisième mandat. Donc am na leneen loo xamante ne mi ngi ci suuf te ñun tamit jotuñu koo xam. Seetloo ba seet, Macky Sall lii muy def dafa topp ci tànk Ablaye Wade, ndaxte boo xoolee biir partem amul numéro 2, te même poste premier ministre bi mu defoon da koo supprimer. Mooy maanaam Macky, boo xoolee fi mu taxaw, bëggul ku ko succéder, maanaam mi ngi xàll yoonam boo xamante ne moom rek moo ko xam. C'est un fin politicien boo xamante ne tamit am na ay stratégie yoo xamante ne opposition bi mënuñu ko décrypter. Donc loolu yëpp ay analyse yoo xamante ne tamit jar na bàyyi xel, jar na gëstu. Waaye tamit comme ñun famille lañ, dañuy ñëw waxtaan ak yéen, ñu analyser, xool li xew ci dëkk bi. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen dox di daje ba yeneen vidéo.